Waxoon li may wax Birame Souleye Diop bi yëf yi tàngee ba tàng, mu fekk ma ci ca kër fële ñu tudd Touba Rebeuss, wax ak man, ma ne ko Birame, fekk dama am visite privée maa ak moom ñu toog, ma ne ko Birame, mu ne ma ne ko laa taxaf wala tahzan, bu leen tiit bu leen ragal, ñun bi ñuy ànd ak yéen di liggéey fi ñu yegg si amuñu droit di dellu ginnaaw, dellu leen fa ngeen nekkoon, bu leen yàgg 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 ba ngeen découragé, ndax Ousmane Sonko yaakaar bi mu am ak fi mu vision bi mu fa mu jëm, ay gaynde rek ñoo ko mën a continuer mu yegg.
Génneel ma téyel ma téyel ma mu génn.
Mitinu parcelle bi boo fàttali ko jour yi ci guddi le 14, le 15 ñu blessé Barthélémy Dias, le 16 man ceeñ ma arrêté. Booba laa ko ne man ala kuli àll fi ñu bëgg a yow ay kaso wala ay kii mënuñoo reculer. Moom mii amul fu mu mas a taxaw koro bi muy jël ki di ko dugal ci oto bi mu naan Sonko bi leen ko seetaan, moom moo ko yóbbu ci oto bi, maa ngi taxaw ci kanam 2021 ba tey Abbas musul dellu ginnaaw, du ko mos a def. Te loolu nag dañuy wax maanaam jàmbaar dëgg-dëgg ba lañ koo xam mu métti. Te réew mi fu mu war a yëgg na Lat Joor doon xeex pour defar Sénégal, ànd ak ay nit di xeex pour defar Sénégal, ñii noonu la ñu taxawee.
Ay école la tay la de, ay école.
Fii ñu taxaw tey nag na ngeen gëm ne Sénégal yëpp maa leen assuré ne ñi seen yéene dina yegg ci réew mi, ndax ñi àndal ak ñun ñi nekk ci Sénégal diaspora bi ñëpp ñu ngi seen ginnaaw ba tey.
Incha allah.
Te incha allah taala lenn rek moo ñu ñor, muy jàppale président Bassirou Diomaye Faye, jàppale président Ousmane Sonko. Fii Sénégal yi am espoir ci réew mi ñu yeggale ko.
Incha allah dina am bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla nag bu leen tiit bu leen ragal, laa taxaf wala tahzan inna laa maxana.
Incha allah.
Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla may ndam, Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amiin.
Man nag gis maa ñàkk maa gis, maa ngi seen ginnaaw.
Non, xam nañ loolu.
Waaw, man neewoon naa leen démb, nee naa ko Ousmane Sonko fu sa bët xonq bu ma geesoo rek ma gis.
Kenn mu leen fay. Non, non, kenn mu leen fay.
Mag laa mënoon naa damay toog, du ma ko def.
Kenn mu leen fay, kenn mu leen
Te Yàlla nañ Yàlla suñu borom sàmm, Yàlla suñu borom mottali yéene yi, yaakaar jeeg Yàlla na ko Yàlla mottali.
sant Yàlla.
Te na seen xel dal.
Non, non, dal na.
Li ma leen di dénk dal mooy ak njub, ak njub laa leen dénk.
Yéen moom yéen. Non, non, incha allah na sa xel dal, na sa xel dal.
Njub gi moom toujours dee leen ci taxaw, ndax président Ousmane Sonko ni mu mel yéen ñëpp noonu ngeen mel, te da ngeen ci yegg moom ngeen mel sax xam nañ ñun yàgg nañ.
Non, na sa xel dal. Loolu lañ doon xeex. Noonu lañ doon noonu lañ moom lañ bëgg. Moom lañ bëgg. Moom lañ bëgg. Kooku moom.
Ah.
Di la sant. Kii moom dafa bokk ci li nga xam ne sama àdduna yëpp ñoom la. Mooy ndaw yi. 25 ans may jàngale, moom rek laa xam. Moo tax fi ñu ma teg nii xëy na sax ma am tuuti espoir pour nangu ko jël, parce que xale yi may formé guddeeg bëccëg pendant 25 ans, sama àdduna yëpp ñoom la. War naa mën a nekk foo xam ne tey su ma Yàlla suturaalee ma jël sama lépp jagle leen ko. Fi ma nekk nii jeunes yi ñoo tax ma toog fa, sama bopp taxul ma toog fa. Mënoon naa ne sax bu dul woon ñoom sax du ma ko jël fa. Waaw, pour dire que loolu rek moo ma tax a jóg.
Jërëjëf.
Mais nag dafa am fu ñu jóge fu metti te kenn waru ko fàtte. Man mii mars 2021 defe naa man ak Birame Souleye lañ jëkk a jàpp ci parti bi yóbbu leen kaso. Du dëgg, kii dem na kaso, kii bakkanam naroon na koo ñàkk, kii même chose, ñii nii xale yi, yéen ñi fi nekk nii ñëpp amul kenn ku ci sa bakkan nekkul woon ci xottu gerte.
Kii dañuy dem kaso ñoo ànd, maa ko wàccee.
Yàlla suturaal ñu nag ñun ba Yàlla boole ñu ñi fi ci ñi fi des am na ñàkk seen bakkan dem. Moo koy wax toujours, am ñoo xam ñu ngi toog ci ay fauteuil roulant, am ñoo xam mëntuñu lekk, ay raakool lañ leen di solal. Loolu ku ko xoolul, xool sa bopp rek, xamal ne amal nga àq Sénégal, amal nga àq projet bi, amal nga àq ñu tëdd. Non, personne ne compte pas. Xam nga lan moo compté? Suñu kilifa ban yoon la jël, ñu topp ko gunge ko ci. Buñ ne téye leen ñu téye, buñ leen bàyyil ñu bàyyi. Te xam ne njiit nu mu mënti toll rek Yàllaa ko def njiit. Yéen nag da ngeen am benn particularité, te dama gis ngeen changer doxalin, te loolu moo am importance, mooy fàttali nit ñi projet bi. Bu leen jug ci loolu. Barki dem wax naa ko xale, naa leen li gën a bon Sénégal moom la ñu amoon mooy fal ay nit bàyyi la ñu def leen neex. Kuñ fi fal dañ lay contrôler, kuñ fi fal dañ lay contrôler. Mais bu leen contrôler kese nag, léegi da ngeen di gunge nag, parce que contrôler yomb na, taxaw di kaas, mais da nga naan nag ah d'accord maa ngi contrôler, mais man lan laay def?
Waaw, wane li baax.
Wane lu baax, yéen a ngi koy def. Dinaa leen hors micro dina am waxtaan bu ndaw bu ñuy am, parce que dafa am liggéey bu mucc ay bu ngeen def ci internet mu egg fu ngeen foogewul ba am kawe kawe wooma ne ma damaa bëgg gis ñooñu waxtaan ak ñoom. Ma ne ko du demee noonu, ñoom seen liggéey la ñuy def.
Mais après loolu dinañ ci waxtaan. Pour wax leen ne leen man sama ñëw fii du dara lu dul kii. Ngeen toog fi di ko jàppale kii. Kii dama kii février ba ñuy jëkk a woote buntu kër Ousmane Sonko, ma nekk fa, mu nekk fa. Ma ngi wax Vito sama oto la dugg ba mu naan bu leen ko bàyyi mu dee, maa ko yóbbu dugg ci grenade lacrymogène, yóbbu ko fële fii Grand Yoff. Kii ma nga taxaw, bal yeeg xeer yi di ko romb. Man ba may dem jóge foofu, maa ngi naan maa ngi dem de, maa ngi abandonné terrain, mais xale bi bëgguma mu dee suñu loxo, il faut que mu yóbbu. Sama oto dañ ko jëloon teg ko def ko barrage. Jour boobu dañ ko naroon taal, mais Yàlla moo nangu. Yéen dafa am lu ngeen di représenté, c'est important. Da ngeen di wax ñu leen di déglu, seen wax, seen orientation lépp na nekk projet bi nekk Sénégal. Man je ne compte pas, Abbas compté wul. Abbas kenn rek lay compté. Bis bu defee lu mu war a def ngeen ne ko Abbas di baax na, bu defee lu mu war a def ngeen ne ko noo tegal si yoon. Man sama bureau dama koy ubbi. Patriote soo gisee ma jël ñii teg leen sama wet pour bañ a tëju la. Ñoom yenn saa yi ñoo ma naan ah Kordo diw woote na li, ah wax nga dëgg de, kooku fàttewoon naa ko, indi leen ma jël ko. Parce que bu ma jëloon ñeneen ñu bokkul ci ñoom damay tëju, du ma xam le xew. Loolu tax ma jël leen ñii, moo may dawal kii sama chargé de mission la, Soda ak ñeneen ak ñeneen. Sama cabinet la nag, ku ma neex laa fay def. Waaw, te dama fay def ñi nga xam ne daf ma wóor ni ñii dinañ ma gunge, ma bañ a tëju. Yéen aussi ngeen nekk ci loolu, ma leen di encouragé bu baax, ngeen continuer, ngeen fësal liggéeyu gouvernement bi. Seen rôle alerte la. Dama leen koy ñaan ngir Yàlla, bu leen def leneen lu dul loolu, parce que leneen lu dul loolu rek ngeen yàq lu bay du dafa day yàq liggéey bi rek. Fuñ ci toll nañ ko wone. Bëgg lu neex Abbas wala lu neex kii wala lu neex kii ba ngeen def ko, bu ëllëgee tamit du am njariñ, amul lu njariñ Sénégal. Man bi ma kii bi ñu ko agressé fii, dama ne sama kër gi nii ci ginnaaw, dama noonu damay ñëw, suma soxna moom ne non non non, mais dama noonu damay ñëw parce que kii kenn war ko laal. Yéen nag ñu laal ko, yéen ñëpp ngeen ñëw toog, yéen dañ leen amee njukkal parce que kii icône la ci projet bi. Kenn ku ci ne am na foo ci toll, mais dafa am fu mu ci toll moom. Dafa am fu mu ci toll foo xam ni je sais que kilifa yi fonk nañ ko, mais man bokk naa ci ñu ko fonk. Ma leen di ñaan ñu continuer liggéey bi ensemble. Lépp nag loo xam ne man Abbas war naa ko def pour projet bi jëm kanam, ku ma ci woo dama la ci wuyu incha Allah. Man damay wax ne li Idrissa Seck daan wax Abdoulaye Wade, jardinier la, le jardinier du rêve de Wade. Man ndongo Ousmane Sonko la. Waaw, c'est-à-dire que moom xooluma leneen lu dul moom. Xooluma leneen lu dul moom.
Moo ko
Dara.
En tout cas daal li ñuy wax di ñaan.
Parce que dama xam li mu bëgg pour Sénégal moo tax, te dama xam ne ku ànd ak moom li mu daan wax ne projet bi ku ciy xeex da ngay jaamu Yàlla. Dama gëm ni damay jaamu Yàlla man ak à ses côtés, man loolu laa gëm.
Noonu lay demee.
Parce que li ko tax di xeex man xam naa ko. Kii xam na mu baax, sama école laa yoroon. Lu ne ma di ko am. Ba muy dugg ci politique, Ousmane daf ma ne bul dugg, da ngay yàqule. Ma ne ko béboo ma yàqule, mais dama lay gunge. Utu moon dara. Su ma doon ut dara kon du ma utuma dara.
Gënoon naa yomb.
Utuma dara. Te lu ma nit gën a bëgg ma bàyyil ko ko na ko mën def rek. Loolu moo ëpp importance.
Doguma la, sëñ Abdoulaye Mbacke dafa waxoon ne, sëñ Abdoulaye Mbacke mu baax dafa waxoon ne lu waay attana joxe ngir Yàlla, boo geesoo gis ko la ko jox ngir Yàlla. Waaye lu waay mënut a joxe ngir Yàlla, boo doon wër àddina ba mu jeex doo gis ko la ko mën a jox. Daraja boo amee daraja am sa lu ne nga mën koo joxe ngir Sénégal, mën koo joxe ngir Yàlla. Tey fii nga tel moo la fi indi.
Lu la ci fekk waaye mais loolu la.
Président Ousmane Sonko li mu am tey dafa jël léppam jox ko Sénégal, jox ko population Sénégal, Yàlla fayee ko loolu. Yàlla daf ne lu waay def ñu fay la ko, man amila saalin fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Lu waay def Yàlla fay ko ci lu baax. Ousmane Sonko dafa jël léppam jaay ko Sénégal, léppam nag, léppam. Te bu mu méttee ba métti, bu doon keneen mën na ne ñi nga rey nit ñi damay bàyyi ndax rey bi métti na, mais déedéet.
Mais da ngeen ko ci gunge. Xam nga moom bu wéetoon
Combat maanaam combat bala moom métti dëgg-dëgg da yom am na sax bu ngeen dee déglu président Sonko nee na combat da ngay dem ba ci ba nga ci fin bi tuuti de nga gagné, mais boo yeggalee tuuti rek da nga gagné, mais boo delloo ginnaaw fi yàq nga lépp. Moo tax Ousmane Sonko toujours moom li muy wax ñun buñ koy bàyyi xel toujours du ñu juum. Président Ousmane Sonko buñ koy bàyyi xel du ñu juum, dañ koy bàyyi xel bu baax.
nañ ci bàyyi xel,
Te ñu gën te ñu gëm ne kon ku ne ci nekk nag yow Ousmane Sonko nga, man Ousmane Sonko laa, kii Ousmane Sonko la, ku ne Ousmane Sonko la, te duñ du ci wéet.
du ci wéet, daf ci wéetul, du ci wéet incha Allah, du ci wéet.
Di lii nag.
Tey la gën a, tey la gën, parce que tey li nga wax, xam nga bu noo xooloon man sama confort matériel kese, xool man rek sama njaboot ak li ma daan am fii xam na, kon du ma ci dugg.
Mais dama ko teg fële, xam ni xale yi, suñu doom yi, suba war nañ leen bàyyi réew. Mais comme li nga wax sànq, séentuma ci woon dara. Mais ci Pastef ci laa nekkee premier adjoint au maire. Ci Pastef ci laa nekkee député.
Loo joxe am ko Yàlla.
Ci Pastef tey ci laa nekkee ministre.
Loo joxe mu jox.
Loo xam ne si 18 millions de Sénégalais. Mais feesul samay bët nag. Parce que la taxoon ma di ko xeex, ba léegi ci laa nekk. Man ba léegi dama nekk ci Développer Sénégal Ñun ñëpp ñu jàpp ci Liggéey ko, incha Allah.
Da ngeen ko gis. ko gis. Ma dolli ci leen. Opération bi ma def nii, muy Nayler Production, ma am lu ma ci leeral tuuti. Maanaam objectif bi ma am ba initier lii, dama bëgg bu paree xar yi jóge Mali, yi jóge Mauritanie, chaque année di ay milliards de milliards di Sénégal yi di ko ci def, muy dellu Mali wala muy dem Mauritanie, ñun am nañu mën nañ fa def. Loolu moo ma ci dugal man. Te bu lii passé, incha Allah, du nekkul ne opération Tabaski la, damay continuer dem ci àll bi sàmmi, wut samay place di jaay. Képp ko so am xaru, ko bëgg ngénte wala am programme soxla xar, ñu jaay la xar.
Ministre de l'élevage.
Waaw.
Parce que loolu projet la.
Waaw.
Day dugg ci projet coopérative agricole yi. Et c'est des coopératives intégrées. Maanaam mbay dañ ko ciy def, càmm dañ ko ciy def, lépp loo xam ne rek ci xeetu kii la dañ ko ciy def. Donc loolu da ngay dem wut un projet nga jox ko, parce que loolu la ñu woote ci dëkk bi. Ku ko mën nga def ko, parce que fa la ñuy commencer développer Sénégal. Sénégal, c'est le secteur primaire. Bu ñu demee ba bay di dunde di lekk ba pare nag commencer di transformer, c'est là où on commence l'industrialisation. Dëkk noonu lay commencer, kenn ku ci ne mën ci am li nga xam ni donc di nga ci gagner sa vie.
Loolu moo ma si dugal.
Donc dinañ la ci jàppale, incha Allah. Di leen gërëm, di leen sant, di gërëm vraiment Chérif. Non, C'est rien, c'est rien, dama waroon ñëw.
Léegi nag Serif, yow. Bassirou Diomaye nga jëndal xar léegi.
Non, Chérif daal, man sama xar bi, d'accord, jox nga ma wala joxoo?
Jox naa la ko.
Ma léegi yow Bassirou
Remboursé naa añ.
Waaw, non, man nag xam naa sama kàddu du si bëri, li ma siy wax du gudd, ndax Comme li may wax léegi rek, ah, maa ngi xam naa sama kàddu du si bëri, ndax kilifa gi wax na, Ibrahima wax na.
Bu ma kenn sonalati.
Amaana ci ay at mun naa si bañ a àddu, wax lu ñuy ndaw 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 ndaw. Kon xam naa ne bàyyi nañu xel, mais moom mi dama koy defal exception ci témoignage. Li mu wax léegi ci laay ñëw, parce que jamono dina toll foo xam ne nit ñi seeni intérêt personnel la ñuy wala seen ay privilège la ñuy protéger. Xam comme école di jàngale, ñëpp xam nañ école lim la mën a rentabilité lim yëm la mën a. Donc su bàyyee lépp topp Ousmane Sonko te Yàlla rek tax, kon kii bu la nee bëgg na Ousmane Sonko wala bëgg na projet bi wala dof na ci moom, da nga koy gëm. Avec humilité aussi, parce que xam naa ni si at su magul Sonko, Sonko magu ko. Kon bu nee ndongo laa ci Ousmane Sonko, wax boobu daf maa touché au plus profond de moi. Kon lu sincère lay wax. Premier adjoint au maire bi mu doonoon, doon député ba doon ministre, mënu si am lu mu daanul am ci école am. Kon ak lu mu ci munti am, xëy na titre honorifique bi la rek, mais amul lenn lu mu ko mën a apporter lu mu ko daanul apporter ci jamonoom. Kon kii rek exemple la ci gouvernement bi ci seeni doxalin. Parce que li muy wax naan man patriote rek laa am, dama ko xam, parce que waxtaan nañ ci tëj suba. Démb def na une heure de temps si mbedd mi. Da ngay gis nit bu jógee tonton Abbas mu bàyyi lépp taxaw te war a ñibbi, ñu ko arrêté si mbedd. Affaire boobu daf maa touché. Kon moom ci ñi ñuy wax naan ubbi leen seen ay téléphone, ubbi leen seen ay porte, moom bokku ci. Parce que comprendre na ni Ousmane Sonko noonu lay doxee. Xale bu ndaw mën na koo tardeel fii. Du benn du ñaar bu ma ko fekk kër Ousmane, du benn du ñaar buñ fa daje. Moom dama gis ni Ousmane rek lay visé, xoolul keneen. Foofu nag man moom dañ fa xaw am tere, moo tax duñ ma gis ci ñu bari, man Sonko rek laa topp. Kon nag ñu ngi lay ñaanal cër bi ñu la jox, Yàlla nga ko dépassé. Ibrahima Gueye aussi nekk na koo xamante ni ku ñu war a taxaw la, ku ñu war a jàppale la, ndax bu ko neexoon li mu daj ci Ousmane, Ousmane falu, ñëpp gis nañ taxawaayam si wetam, mu dem tafu ci wetam di ut lu muy kaajite nit ñi. Mais bu bàyyee lépp ñëw ubbi fii ngir demal boppam, loolu war nañu jàngal ñun jeunes yi ñu nangoo def dara. Parce que Ousmane Sonko bu fekkoon ni liggéey taxu koo jóg, ñëpp gis nañ inspecteur principal des impôts de classe exceptionnelle, expert fiscal, mu ne képp ku ma mës a gis ma laal dërëm ci la mu doon liggéey. Ousmane Sonko bu ko ñi fi nekkoon bëggoon jàpp, bu ñu amoon tarfatal ay ni fuñ ko jàppee du rëcc, parce que nawleem yëpp ñi ngi fi Sénégal. Li mu wax kenn mësu ko wax ko dul moom. Kon koo kenn du moom. Nit dina liggéey ci liggéeyukaayam, nit kontaan ci liggéey gi nga ko liggéeyal ci sa liggéey, donte ñu ngi lay fay, mu yëkkati cadeau may la, mu ne ku ko mës a def ma jël ko sa wax ma, ndax salaire am doy na ma. Ko kenn day moom. Yàlla nañ ko fi Yàlla bàyyil, Yàlla la fal ko cat te sàmm ko. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf waay, kontaan nañ.
Sa gars yi nag xam naa ni, sa gars yi xam naa ni, mais sa gars yi
Non, sama gars yi.
Salaamaaleykum Pape Ibrahima, ma tuuti.
Waaw, maa ngi koy gërëm moom tonton Abba papa. Man sax papa laa ko, moom xam na lu taxoon ma ko wax papa. Parce que ñun suñu école bi ñu fa nekkee, ku ci bëtam masaana xonq ci moom mii nga jëm. Moom moo nekkoon le directeur des études ci IP bi ma doon jànge, nekkoon sama professeur ressources humaines. Moom moo ma jàngal, moom jël yi jàngal ma, man may def devoir muy corriger. Waaw, moom moo nekkoon sama professeur ressources humaines. Pastef ci moom laa ko njëkk a dégg, parce que dañ daan ñëw akay buñ masaana ñëw, moom ak monsieur kii nu mu tuddati, ki nga ma doon bëgg a may, nu mu tuddati?
Monsieur Kane.
Monsieur Kane.
Mooy sama seetee comme de. Da ngaa ñëw ma delloo la ko.
Moom monsieur Kane bu masaan ñëw dañuy werante werante werante. Boobu man politique intéressé wu ma woon sax, mais tudd Pastef moom ci moom mi laa ko njëkk a dégg. Donc man ak moom Pastef boole wuñu, moom école moo boole, du Pastef. Donc xam naa ko bien avant Pastef. Moo tax bu may wax fi dama naan man Abbas bi ma koy xam, ñu bari fii xamuñu ko, ndax man du école du Pastef a ñu boole. Donc lii mu def nag muy acte bu nga xamante ne vraiment acte bu noble la. Ñëw ba ci papa Ibrahima Gueye nay leer mii nga xamante ni wax dëgg Yàlla heure bi waroon na ko mën a fekk mu tëddi di xaar ko ko defal, mais terewul mu takk ndigam ñëw taxaw di liggéey ngir lu mu am. Moom bu ñëwee ba fii fekk si ko fi, merci beaucoup rek lan la mën a wax. Di wax ne nag Yàlla na leen Yàlla jàppale ci mission bi nga xamante ni ci ngeen nekk. Voilà, donc ñun nag waa Feeñal Digital ñun ñoo ngi fii, dinañ ko jaayal xar yëpp ba mu jeex incha allah.
Xar yëpp jar.
Waaw.
Feeñal Digital.
Waaw.
Maa ngi jéggalu sax ndax waxuma leen, waruma leen dagg, mais monsieur le ministre, ñii ak ñu mel ni ñoom dañu am benn particularité bu exceptionnelle ci projet bi, ndax nit dina xiif xiif toll foo xamante ni pour ñu jox la nga lekk, pour nga jaay sa ngor day yomb. Te ñii toll nañ ci jamono joo xam ne seen ay nawle ñu ngi fi woon, régime bi nekkoon fi, ñoo amoon ay privilèges yoo xam ne mënoon nañ ko exploiter ngir seeni intérêt personnel. Ñu ne déet, projet bi rek Ousmane Sonko. Tey jii la Waalo gën a aay, utuñu benn yoon fu ñu langaamu ngir ni démb sonn nañ ci nang. Donc ñoom projet bi rek moo leen tax a jóg. Kon ñu ngi lay ñaan, di ko ñaan say naataangoo, di ko ñaan président de la République ak premier ministre, nañ leen gën a bàyyi xel.
Non, non, non.
Donte xam naa ni sax yéen a ngi ci, yéen a ngi ci bu baax, xam nañ ko bu baax, ndax cër bi nga leen jox moo dàq alala. Mais tamit vraiment soxla nañ ñu gën leen taxaw. Loolu laa bëggoon jottali ministre mu dégg ko. Macha Allah, donte xam naa ne ñoo ngi ci daal.
Dinañ ci dina am luñ ci liggéey.
Incha Allah.
Parce que ñun aussi dañuy créer emploi, dañuy encourager ay nit yuy liggéey.
Macha Allah.
Lii daf leen war a jëriñ. C'est-à-dire que doublement mooy mu jàppale leen ñu wone li ñuy liggéey, mu nekk métier nag, mu nekk métier bu noble nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu peut-être am na système d'encadrement boo xam ne après dinañ ci waxtaan.
Non, macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, fi ma nekk ni daal, lu ma mën def pour jàppale Sénégal yëpp moom fi tax a toog dina ko.